Rahmatullahi barakaatu. Waa mbokk yi, xam naa ñun ñoo leen diggoon ne fii ak 17h30 incha Allah dinañ tàmbali benn live ngir ñu wax ci ñaari kuréel yu bon yi te yées, muy Baay Faal yi ak yàlla yàlla yi. Kon képp ku dugg rek mën nga partager live bi, ñu leeral mbir yi. Gis ngeen benn vidéo mi ngi tasaaroo, xalifa yàlla yàlla yi moom moo ko def, moom moo ko def benn déclaration di wane ne waa ji yëfër bi li mu wax ne ko bàyyi na génn tuubal jullit yi. Góor gi loolu la wax, nee na tamit li muy wax kon bokk da koy tuumaal. Léegi nag ci wax yooyu noonu la ñu bëgg a def ay jàngat. Lan moo waral loolu? Gis nga nit dara buy répété wu di am di xew, dafa dara def jàngat. Lan moo waral nitu tarixa yi rek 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 ñoom ngay gis ñuy doyadil alquran wala lu bokk ci alquran, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala kaaba ga wala julli wala woor? Loolu lu ko waral? Chaque jour ñu ngi koy gis. Xam nga bu fekkoon ne benn yoon la am, danga naan lii kat jarul def taxaw seetlu, ndax loo koy gis. Xam nga bu fekkoon ne benn yoon la am, danga naan lii kat jarul def taxaw seetlu, ndax loo moom dafa am passeport, dañ ko jox passeportu àjjana, mu tudd sax sëriñ ba ko jox ne dañ koy wecceeku 5000 francs. Gisoon ngeen ko, dañ koo coow, après ay temps mu dem. Ngeen gisaat temps yee passé ñoo xamante ne dañoo daaj seen ay bant wala benn bant ne foofu moom mooy siraat. Ngeen gis ko, ñu coow ko, après ñu dem. Ñu jékki-jékkiwaat fan yi ngeen gis yéefar bi njëkkoon wax ne dallu sëriñam moom moo gën Baxara ba naasi, nit ñi coowoon ko mu paase. Ñu ñëwaat mu waxaat ne maa ko waxoon, maa ko waxaat, muy répété wu noonu rek. Te lu ci jiitu am na yeneen yoo xamante ni jaaroon na fi. Loolu lu ko waral? Yar bi ñu leen yar moo baaxul. Wallahi lazim, tasawuf yarut doomu aadama, day yàq doomu aadama. Loolu nag wallahi lazim nekkul ne dama leen a bañ wala dama leen di tuumaal, waaye dinaa ci indi ay firnde. Képp koo xamante danga maa déglu di nga dégg dëgg gii ma lay wax. Exemple loolu lan moo tax ma wax ne pas-pas bi nga xamante ne moom lañ yaree mooy tasawuf moo baaxul, mooy que ne ndax gis ngeen koo xamante ne day dund alxuraan ak sunna, koo xamante ne day doyadil alxuraan wala woote ne fii mooy sama kaaba, wala woote ne fii nii lañuy jéggee siraat, wala woote ne am naa lu gën alxuraan, doo leen ko mës a gis. Ñun ñoo dëkk ak yéen, abadan doo leen ko mës a gis. Koo xamante ni sax day doyadil alxuraan doo leen ko gis. Koo xamante ni day doyadil waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo leen ko mës a gis. Koo xamante ni day ŋàññi saxaaba yi, di jël docteur Ahmad Lo wala nga jël Ibn Hajar wala nga jël Ibn Taymiya wala kenn di ko teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo leen ko mës a gis. Léegi loolu tamit war ngeen ci def jàngat ne pourtant moo tax Tunkara dafa waxoon benn wax bu am solo. Ñoom maam Cheikh Mbacke waa AIS ne dañuy ànd sàmm Ndonay mag li mag yi ñu ñëw ci plateau am. Ba ñu ñëwee ci plateau am, Tunkara daf leen wax wax boobu am solo, fekk ñuy défendre tasawuf. Mu ne leen: mais tasawuf bi ngeen di défendre, tasawuf deful benn jeexantal ci nit ñi ci jikko yu baax. Tasawuf moo fi dominé, mooy lislaamu tarixa moo fi dominé Sénégal. Terewul sàcc saa ngi fi, agresseur yaa ngi fi, jikko yu bon yëpp, bokkaale Yàlla mi ngi fi, bidaa mi ngi fi, këppoo kees, détournement, rayante, lépp a ngi fi. Kon tasawuf lan la ñu indil, lan la ñu apporteel ci lu baax? Ñoom ñu jaaxle. Waaye xam nga maam Cheikh Mbacke lan lay wax? Te ñoom itam loolu la ñuy faral di wax. Dañ lay wax ne la loolu soo ko waxee rek, su boobaa da ngay ŋàññi lislaam. Loolu soo ko waxee, su boobaa da ngay ŋàññi lislaam. Kon da nga naan kon lislaam lan la fi indi lu baax? Déedéet, ñaar yooyu bokkul. Lislaam boo demee jàng ay texam, da ngay gis noir sur blanc mu lay wax ne la détourner kees baaxul, mu lay wax ne dangaa war a respecter Yàlla, dangaa war a respecter yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mujjantalu yonent. Ba pare tamit jikko yu baax yépp lislaam dala koy jàngal noir sur blanc. Kon bokkul ak tasawuf. Tasawuf, sëriñ si ñoom seeni texte dañ ci gis ay texte yu wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moo lay wan ne bokkul, moo lay wan ne bokkul. Da ngay gis sëriñ bu bind ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka, yóbbu nañ ko sama dëkk. Loolu ndax di nga ko fekk ci Alxuraan? Doo ko ci fekk. Kon tasawuf mooy problème bi. Te taalibe sëriñ boobu noonu ñëppay boole gëm loolu, kenn du ko ci weddi. Boo ko weddee sax ñu ne la baatin la. Léegi baatin fan la Yàlla waxee ne baatin existé na, na ngeen topp baatin? Fan? Ci Alxuraan wala ci sunna? Kenn du ko mës a indi. Yàlla topp loo wuñu baatin, topp loo wuñu xaqiiqa, topp loo wuñu zawqu, topp loo wuñu ay ilham, ay nangam, ay nangam, yooyu yëpp terme yooyu noonu topp loo wuñ ci benn. Lim ñu toppaloo mooy sharia. Summa ja'alnaaka ala shariatin min al amri fattabi'ha. Gisoo, sharia lañ Yàlla toppaloo. Kon loolu mooy wane ne ñoom seen loolu ñuy jéem a wax naan kon lislaam ngay jéem a tuumaal, caaxaan la. Léeg-léeg ñu jékki-jékki ne am na ñoo xamante dañuy exploser ay bomb ba pare, boo leen waxee ñu ne ay jullit lañu. Ndax lislaam dafa jàngale loolu? Waaye ñun liñ leen di wax ci tasawuf, tasawuf daf ko jàngale. Tasawuf am na ci ñoo xamante dañoo bind ne kaaba gi, au lieu que ñoom ñuy dem di Màkka di fa wër, waaye kaaba gi mooy ñëw wër leen, ñu def seen farata, kaaba gi delluwaat. Lii pas-pas tasawuf la. Soo waxee lu ñu lay wax, baatin la, baatin la. Naka noonu tamit nit sañ a ne moom bokk na ci lislaam, du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka. Ndax loolu da nga koy fekk ci texte sariya yi? Doo ko ci fekk. Mais fan nga koy fekk? Ci tasawuf nga koy fekk. Mu ne la lii nii jagle la, mu ne la lii nii jagle la, dañ ko koo jagleel. Allahu akbar. Kon moo lay won ne li leen yar moo baaxul. Lan moo leen yar? Mooy tasawuf moo leen yar. Lislaamu suufi, lislaamu tarixa moo baaxul. Lislaamu tarixa bañul dara lu dul lenn, lenn dong lay bañ. Lislaamu tarixa lu muy bañ mooy koo xamante da nga koo diingat, da nga koo inkaar. Ñoom daal loolu la ñuy bañ. Su ko defee dañ naan la maandul. Waaye leneen loo mënti doon, loo mënti gëm, bismillah, ñëwal, ñoom accepté nañ la. Li tax ma wax nii daf cee am ay firnde yoo xamante ni su ma leen ko waxee dina leer. Sénégal fii nii accepté wuñu Baay Laay, te pourtant Charia moom li mu jàngale mooy yonent bi mooy mujjanteelu yonent. Est-ce que accepté wu ñu bàyyi laay? Bu ñuy lim mag yu baax yi, duñ ko ci boole? Dañ ko ci boole. Fu mu nekkee mag bu baax, mag mu baax bu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu wuuteeg waxu Yàlla, kooku kay du mag bu baax. Dañ leen accepté. Bu ñu leen di lim, dañ leen di limaale, di dem seeni programme. Ah, naka noonu tamit lu mel ni lii di màggal, fan la bokkee ci lislaam? Bokkul ci lislaam, mais ñoom boole nañ ko ci ba nga xamante ni seen événement boobu noonu daanaka dañoo jàpp ne farata la, ba sax gouvernement bi defal na leen mu nekk férié, te bokkul ci lislaam, bokkul ci lu ñu war a jaamoo Yàlla. Ndax jaamu Yàlla, Yàlla moo koy santaane. Boo leen laajee nag, dañuy wax naan loolu sant Yàlla la, sant xéewal. Yàlla moom moo digle sant, Yàlla moo digle sant, waaye waxul ne yow nga am sa xéewalu bopp. Comme sëriñ bi nee ngeen moo am xéewalu boppam, waaye yow nga am sa xéewalu bopp ne kaaleen ngeen sant le ma ko. Jaamu Yàlla, kan moo koy defal nit? Kenn du ko defal kenn. Moom su dee xéewal la, moo ko war a santal boppam, moo ko war a santal boppam. Kon gis nga ko, li am nii yépp nag, li ko waral moom mooy que ne lislaamu tasawuf moo baaxul. Tasawuf bokk na ci li lay won ne baaxul, mooy dañuy ñëw jullit yëpp, àdduna bi yëpp jàng ne qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la, allahu samad, ñëpp ci Yàlla lañ jublu, lam yalid walam yuulad, jurul kenn te kenn juru ko, walam yakul lahu kufuwan ahad, amul nendandoo. Mais xoolal sufiyanke yi suñu dëkk, ñoom lan la ñuy wax? Boo nee qul huwa allahu ahad, boo ne Yàlla kenn la sax, ñu jàpp ne da ngay gaaruwaale keneen, beneen sëriñ. Wala sax ñoom ñu dem ba osé di wax naan nit Yàllaay jaam ñi, Yàllaay jaam ñi. Xam nga ne kooku loolu tasawuf moo ko mën a d'accord. Wala nga jékki-jékki ñu ne bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp, yow sax yaa ñuy moom. Te l'islam la fa nekk ci alxuraan la fa nekk mooy que ne qul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Loolu la Yàlla wax foofu, ne jullit moom li mu war a wax mooy sama julli, sama dund, sama dee, lépp Yàllaa ko moom. Mais nga dégg fii koo xamante mu ne bu may dund ak bu may dee yëpp yaa may moom. Wala nga jékki-jékki ñuy wax nit borom jamono, te Yàlla ne moom àdduna. Ah, léeg-léeg baat bii nga xamante ni Yàlla moo ko moom, baatu kun fa yakun, Yàlla ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Mu ne man de samay mbir, su ma nammee dara, dama naan mbir mi nekkal, mbir mi nekk. Léegi ñu jël baatu kun fa yakun boobu noonu jox ko seen sëriñ, ne diw de mooy borom kun, wala kii mooy borom prise bi, wala kii bu nee na am day daal di am, bu nee du taw du daal di taw. Gis nga ko. Te boo waxee ñu ne la baatin la, jagle Yàlla za nangam nangam. Loolu mooy lislaamu tasawuf. Léegi nag moo tax ku mel ni Moussa Diagne rek la ñuy produire, production bu toll bu mel ni Moussa Diagne, wala ku mel ni Kara. Kara moom nee na sëriñam moo sàkk asamaan, waaye nag da cee bañ a feeñ. Sëriñam moo sàkk asamaan, nee na da cee bañ a feeñ. Gis nga tasawuf li muy produire du produire lu baax. Ñoo xamante ni dañuy xeeb Yàlla ak di tuutal Yàlla, ñooñu dong lay produire. Tasawuf mënta produire lu baax. Moo tax kon lii am nii yépp li ko waral moom mooy que ne yaru tasawuf. Moo tax léeg-léeg damay jékki-jékki dégg kenn, damay jékki-jékki dégg kenn mu ne mag ñi ñoom ñoo fi tuubal ñëpp. Man dama leen di wax sax ne leen mag ñi sax dañu waroon a bàyyi nit ñi ci ceddo gi giñ nekkoon ba waa alxuraan ak sunna ñëw. Bu ñu ñëwee ñoom, bu ñu tuubee, tuub bu wér lay doon.
Waaye tuub goo xamante ni dangaa génn nit ci kéeféer, dugalaat ko ci kéeféer, génn nit ci kéeféer, dugalaat ko ci kéeféer. Nit ki nga néew ne danga koy tuubal ba pare ne ko nag kaay jébbalu ci nit, aduna ak alaaxira, te loolu mu nekk shirk. Gis nañ ko fi, Rifaa yi def na ko fi mook Abdou Samad. Benn waaye di ñëw di tuub ci, ñu ne ko foog nga jébbalu ci nit, mu ñëw jébbaluwaat, génn ci lislaam. Kon boo génn ci kéeféer, ñëwaat dugg ci kéeféer, parce que boo ñëwee jébbal sa bopp nit, yaa ngi tàbbi ci kéeféer. Yàlla nga war a jébbal sa bopp. Wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Mi ngoog. Kon gis nga ko, lii la tasawuf di produire, ñoo xamante dañuy woote woo Yàlla. Sang Njaay lan la fi taxaw wax? Sang Njaay dafa taxaw ne moom Yàlla la, Yàlla Njaay la sant. Ba pare mu ne Yàlla dañ koy gis nii comme li Yàlla yi di woote. Loolu coow nañ ko fi, après passé na. Loolu moom moo tax tasawuf mënta yar doomu aadama. Moo tax su may jékki-jékki dégg ñu naan tasawuf mooy ixsaan, tasawuf moom mooy nan lañ koy waxee, tasawuf mooy ixsaan, moom mooy zuhdu, moom mooy façon terme yoo xamante ni yëpp, te yooyu yëpp benn du ko ci. Nit ki naka nga naan yow da ngay dund ixsaan? Ixsaan mooy rafetal, ngay wutal sa Yàlla, sa Yàlla morom, ngay wutal Yàlla morom. Ah, yow ban ixsaan nga am? Loolu du ixsaan. Balaa maa dee ñu naan tarbiyatu nafs la, tasawuf tarbiyatu nafs. Fan la nekkee tarbiyatu nafs? Ah, wallahi lazim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na tarbiyatu nafs ba jóge fi, xamul woon tasawuf. Jàngale na ixsaan ba jóge fi, xamul tasawuf. Jàngale na zuhdu ba jóge fi, xamul tasawuf. Kon tasawuf moom moo fi produire ñu bon ñi. Moo tax ngay gis rayante gi bari. Temps yëpp état bi mi ngi sonn di traquer nit ñi, alal yi nga xamante moom la ñu sàcc, sufiyanke yi la rek, ñoom ak seen sëriñ si ñoo ko lekk ak seen sëriñ si. Lii lañ fi produire. Moo tax li may faral di wax rek, dama naan tasawuf wala sufiyanke day mel ni moo raw sax golo ci tool, parce que golo ci tool, golo li mu mën a yàq moom mooy li nit ñi dundee. Waaye tasawuf moom, nit ki day yàq sa àdduna, yàq sa àllaaxira. Àdduna doo am njëriñ, duñ la amal njëriñ, lépp lañuy yàq ba pare. Àllaaxira tamit noonu. Àllaaxira kuy bokkaale Yàlla mënu fa am dara, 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 dara. Bokkaale kat àllaaxira du fa am dara. Kon lii moom mooy problème mu Sénégal. Sénégal lii moom mooy problème am. Kon discours Yàlla Yàlla yooyu noonu mooy seen xalif boobu noonu, man caaxaan laa ko jàppee, caaxaan ci jëm boppam. Ndax Moussa Diagne yàgg naa toog ci kanamam di wax ne ko sama dàll yi, sa dàll yi moom moo gën ba xaraba naasi, waxu ci. Ba tey nag mu gis ne àdduna bi ñëpp, jullit yëpp ñu ngi ñaxtu di def ay vidéo, ñii di plainte, mu ñëw ne xaaral ma génn sóobal nit ñi. Caaxaan la. Balaa maa dee ñuy wax ne dañoo xam Yàlla, dañuy xamle Yàlla, maarifa la ñu yor. Yow xam Yàlla boo xamante da ngay gën a ñime Yàlla, xam Yàlla boo xam ne da ngay gën a ñime Yàlla. Boo xamee Yàlla kay da nga ko war a ragal. Ñu ngi koy joxe ci benn misaal. Damaa gis benn documentaire boo xamante ni benn Chinois mi ngi toog nii won ginnaaw doom ji. Ba mu wonee doom ginnaaw gi, doom ji ginnaaw, doom ji jël benn jaan. Doom ji bi mu jëlee jaan bi ñëw teg ko ci loosu baay bi. Xam naa du ñàkk di ngeen ko gis ci page Facebook. Mu jékki-jékki rek baay bi rek xool mu nekk jaan rek mu daw. Lan moo tax loolu? Loolu dañ cee war a def jàngat. Loolu li ko waral mooy que ne baay bi daa xam jaan te doom ji xamul jaan. Doom ji ñàkk a xam jaan moom moo tax muy foowee jaan bi ba ñëw teg ko ci baay bi, waaye su ko xamoon du ko def. Naka noonu tamit baay bi Dafa xam jaan moom moo tax mu daw. Kon yow naka nga naan yow xam nga Yàlla ba pare yow xuus ci mooy Yàlla yi? Yàlla nga xamante ni inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Yàlla nga xamante ni li mu wax wa ida batastum batastum jabbaarin, nee na soo léewtoog moom nga xam ne léewtoo nga koo xamante ni jabbaar la. Waaw, beneen bi mu ne fa ida nazala bi saaxatihim fa saa sabaaxul munzarin. Yàlla nga xamante ni na mu kattanam na mu toll di alak ay dëkk, di leen dëpp, di leen def poussière, jël taatu di leen dóor ci taatu tàndarma yi, façon alagin bu ne mu alagee ko aw xeet. Léegi yow nga xam kooku kattan ga mu yor ba pare nga ne xam nga Yàlla, waaye yow yaay wax yu doye di yooyu noonu. Ba pare nga ne da ngay xamle Yàlla, xamle Yàlla boo xamante ni yow taxawoo ci ndigal yi, bàyyiwoo tere yi. Kon yow ki ngay xamle xamoo ko, ki ngay xamle xamoo ko. Ku xam Yàlla subhaanahu wa taala da nga koy jox gëddam. Mi ngo te beneen bi buñ taxawee ci seen xam Yàlla boobu noonu, loolu caaxaan la. Xam Yàlla boobu noonu, ñoom xamuñu Yàlla bay xamal nit Yàlla. Li ma wax nii rek wane na ko, mooy xuus ci tere yi, naka noonu ba bàyyi ndigal li. Yow boo xuusee ci tere Yàlla yi, bàyyi ndigalu Yàlla yi, xamoo Yàlla. Loolu benn màndarga la. Naka noonu tamit yeneen màndarga yi wane ne ñoom xamuñu Yàlla mooy que ne jànguñu Alxuraan, jànguñu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñaari mbir yooyu noonu moom moo lay xamal Yàlla, mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Alxuraan. Ndax Yàlla Alxuraan la mu bëgg ak na mu mel ak la mu gërëm ak la mu bañ yépp wax na ko ci Alxuraan wala mu wax ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka nga naan yow xam nga Yàlla, da ngay xamle Yàlla, te ñoom boo leen fekkee dañuy doyadil Alxuraan, dañuy doyadil jàng. Kooku naka nga xamee Yàlla? Beneen méthode bi nga xamante ni mën nañ ci xamee Yàlla mooy xam Yàlla ci li mu bind, mooy lu mel ni ci nit ñi, nga xool nit ñi, nga xool asamaan si, xool suuf si ak géej gi, jéeri ji, kéemtaan yi ci nekk, nga xam ne ki def lii kat am na kàttan, te ki def lii kenn la. Moo tax waykatu arab ba di wax naan damaa gis tànki gileem ma xam ne gileem am na. Damaa gis kon boo gileem fa mu jaar mooy watit wi, ma xam ne kon gileem am na. Kon tamit mën nga xamee Yàlla ci univers bi, nga xamante ni Yàlla borom kàttan la, ki nga xamante moo téye asamaan def ci juróom-ñaar ba pare daanuwul, naka noonu suuf si ak géej géej jéeri ji ak gàncax géej lépp mu def ko ci. Yeneen ñaari source yi nga mën a xamee Yàlla mooy Alxuraan ak sunna, te ñoom yii yëpp dañ ko réere. Alxuraan ak sunna dañ ko réere. Naka ngay xamee Yàlla? Naka ngay xamee Yàlla? Naka ngay xamee Yàlla? Loolu abadan amul. Ñoom xamuñu Yàlla. Te beneen bi mooy dangay jékki-jékki ñu naan la ñoom dañu gis Yàlla. Ñoom ña leen gën gën ñëpp, ñooñu gisuñu Yàlla. Waxuma la yéen ñu doye di ñi nga xamante ne santaane Yàlla yi taxawoo leen ci tereem yi, bàyyi woo leen ko ba pare ngeen yéen da ngeen di gis Yàlla. Yàlla lan la wax yonent Yàlla Muusa ba mu sàkkoo pour gis Yàlla? Yàlla def ko wax ne ko lan taraani walakin undur ila al jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Daf ne ko abadan dooma gis. Mu ne ko waaye xoolal ci montagne bi, su fekkee ne taxaw na place am, xal seef nga maa gis. Waaye nag malheureusement montagne ba taxawul place am. Yàlla nee na ba mu feeñoo montagne ba rek la montagne ba explosé. Mu yonent Yàlla Muusa xëm ximmaleeku ne subhaanaka tubtu ilayka, sell ñeel na la, tuub naa, parce que la mu sàkk woon mënu koo am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee reñaan, laaj nañ ko ne ko ndax gis nga Yàlla? Mu ne ko, mu ne leer la, naka lañ koy gisee? Mu leer nañ. Te ñooñu ñoom ñooy yonent yi. Segam ñoom ñoo gisul suñu boroom, saxaaba yi gisuñu suñu boroom. Yow nga ñëw mujjanteelu jamono takk sobe, Foo tourné sobewu ba pare ngay ñëw na da ngay gis Yàlla, da nga koy wane. Te majeure de partie bi ñëpp xool leen, mooy tëxkatu yàmbaa yi ak naankatu sàngara yi. Naankatu sàngara yi ñoom ñooy taxaw naan dañuy woote naan gis nañ Yàlla, naan gis nañ Yàlla. Benn jour nag defoon naa fi benn vidéo, dafa am ay boy yoo xamante dañu xaw a dëkkool, dañu dëkk. Après may dénoncer loolu noonu, kenn interpellé ma ne ma waaye waroo dem ci Facebook bi, waroo dem ci TikTok bi di wax loolu noonu, affaire yooyu noonu, xam nga. Ah, mais li ma gis laa wax. Ñi nga xamante ni ñooy woote woo gis Yàlla ñëpp mooy toxkatu yàmbaa yi, naankatu sàngara yi. Ñooñu naka la ñu mën a gisee Yàlla? Taxawuñu santaane Yàlla, bàyyiwuñ ci tere Yàlla yi. Te ñi leen gën taxawoon ci santaane Yàlla yi, bàyyi ay tereem, ñooñu gisuñu woon Yàlla subhaanahu wa taala. Ah, Yàlla fee lañ koy gisee, àjjana lañ koy gisee. Boroom xam-xam yi wax ci ñaari wax, ñii ne àjjana la, ñii ne yowmal xiyaam dinañ ko fa gis. Ndax comme Yàlla li mu wax naan wa laqad jitumuna furada kama xalaqnaakum awwala marra, mu ne yéen ñëpp di ngeen ma dikkee kenn kenn comme na ma leen sàkkee woon awwala marra. Ba pare tamit mu ne yonent bi saa sam ne ku nekk dina taxaw ak Yàlla te du am intermédiaire. Boroom xam-xam yi ñenn ñu ne kon su boobaa ku nekk dina gis Yàlla. Ñeneen ne noonoo, di Yàlla di wax naan wujuhu yawma idin naadira ila rabbiha naadira, ak beneen aaya boobu Yàlla di wax naan lillazina axsanul xusna wa ziyaada, ñi nga xamante dañoo rafetal dina leen dolli keroog àjjana. Ñu ne ru'yatullah moom mooy gis Yàlla. Kon léegi nag yooyu boo ko bëggee dëppale, ñenn ñi ne kon ku nekk di nga gis Yàlla, waaye doo ko gis ci melokaanam jaxran ci keroog yowmal xiyaam, waaye nag ñi dugg àjjana ñoo koy gis ci melokaanam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni ñoo koy gis. Waaye suñ ko bëggee gis dañuy tënku ci alxuraan, tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu tënku ci pas-pasu ay njàmbe daaroog ay Moussa Diagne ak ay ñoom ñëpp mi ngoog. Yàlla nañu Yàlla musul ci yoonu tarixe yëpp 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 sans exception. Yàlla teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, te moom mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax benn yoon moo jëm àjjana, te yoon boobu mooy yoon bi Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy jëm àjjana benn yoon. Chaque jour kuy julli di nga wax ihdina siraatal mustaqim, Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub bi, yoon wu jub bi, te yoon wu jub bi mooy siraatal mustaqim, du ñaar du ñett. Képp koo xamante ne la ngay jaamoo Yàlla, moo xam ci ay jëf wala ci ay wax wala ci loo fas sa xol, da nga am keneen ku la ko rëddal, xamal ne yow moom yaa ngi ca mbooy ma, yaa ngi ca mbooy ma. Waaw, kan moo tegu ci yoon wi? Mooy koo xamante ni lépp lu muy jaamoo Yàlla ci Yàlla la koy jële wala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la koy jëlee, royee ko ko. Kon dérive yi nga xamante ni moom mooy am yëpp, vidéo yi nga xamante ni wax yu bon yeeg li metti sénégalais yeeg yëpp, yaru tasawuf la. Tasawuf moo baaxul, moo mënta yar nit. Tasawuf mooy yàq société bi. Tasawuf du ixsaan, du zuhdu, du dara lu dul jikko ju bon, jikko ju ñaaw lay jàngale fii ci kaw suuf. Ñun loolu lañ fi gis ci ñi dund tasawuf. Ñi dund tasawuf ñoo fiy këpp kees, ñoo fi manqué Yàlla, ñoo fi manqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di fi woote woo yonent, di fi woote woo kaaba, kaaba ngi seen dëkk, di fi woote woo ruuwu nit ñi mi ngi seen loxo, di fi woote woo ay cër Yàlla yépp. Doo fi gis benn ahlu sunna, ahlu sunna buy juyoog alxuraan wala muy juyoog njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abadan, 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 doo ko mës a gis. Koo xamante ni day yëkkati docteur Ahmad Lo teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, abadan, doo ko mës a gis, doo ko mës a gis. Waaw, kuy yëkkati Ibnu Taymiya di ko teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, abadan, doo ko mës a gis. Loolay dëgg. Ahlu sunna buñ lay yar, dañ lay yar ci nga fonk lislaam, ci nga fonk lislaam, ci nga fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci.
Ci nga fonk alxuraan, ci nga fonk waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci nga fonk kaaba ga, ci nga fonk julli, ci nga fonk woor. Sha'airul diini islam yi yëpp dañ lay wax ne la nga fonk ko. Bañ na ko ba loolu moom moo nekk suñu problème ak yéen sufiyanke yi. Benn problème dong la ñu am. Duñ leen wax da ngeen a ñaaw, duñ leen wax da ngeen rafet, duñ leen wax seen nopp nangam, duñ leen wax dara. Liñ leen di wax mooy bàyyi leen bokkaale, bàyyi leen bidaa. Loolu dong la ñu am ak yéen problème. Kon moo lay won ne ahlu sunna ñoo tegu ci yoon wi, ñoo tegu ci yoon wi de. As sunna safinatu noox, sunna moom mooy gaalu yonent yàlla nuux ba. Képp koo xamante ni dangaa bëgg a mucc yéeg ci, wallahi lazim, mooy urwatul wusqa, moom mooy buum goo xamante ni du dagg. Boobu yàlla di wax naan nañ ci jàpp, buum googu la de, mooy alxuraan ak sunna. Mi ngoog, ku mooy loolu da ngay sànku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog naag saxaaba yi, rëdd aw rëdd bu jub xocc ba muy firi aay yi nekk suratu Anaam. Lan la leen wax? Wa anna hada siraati mustaqiman, lii mooy sama yoon wu jub bi. Mooy ba ngay julli booy ñaan naan ihdina siraatal mustaqim, yàlla teg ma ci yoon bu jub bi. Xam nga waxoo ne bul gëm nag li sëriñ Sam wax. Sëriñ Sam Mbay nee na yoon yu jub yi dafa mel ni nooy yi mbindeef yi, wala yoon yu jub yi dafa mel ni suuf, pepp suuf yi. Loolu caaxaan la. Benn yoon mooy yoon bu jub bi, mooy bii ihdina siraatal mustaqim, yàlla ñu ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon bu jub bi. Boobu yoon la yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàddali ko ci aaya yooyu may wax noonu ci suratu Anaam. Wa anna hada siraati, gisoo, siraati mustaqiman, bu jub xoj, fattabi'u. Yàlla nee na lii moom mooy sama yoon wu jub bi, nee na fattabi'u, na ngeen ko topp ci saasi. Mu tere ñu wala tattabi'u subula, bu leen topp ñàll yi, yeneen yoon yi nga xamante ni moom moo dévier yoon wu jub bi. Yàlla nee na bu leen ko topp. Ndax lan? Mu ne fatafarraqa bikum an sabili, da leen di tàqaleeg yoon wu jub bi. Kuy dem ci àll di nga gis li ma lay wax. Da ngay gis yoon bu rëy boo xamante ni voiture yeeg ñëpp fa la ñuy jaar pour dem ci dëkk ba. Nga gis ay ñàll ñàll, yoon yu sew yoo xamante ni des fois da ngay dem ba fenn rek mu dagg, des fois nga dem ba fenn rek mu dagg. Yoon yooyu noonu boo ko moytuwul moo lay réeral ca dëkk ba. Yàlla noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la misaalee siraatal mustaqim. Nee na nag bu leen topp ñàll yi, te nee na nag bépp ñàll bu nekk benn seytaane ma nga fa toog di woote dafa jëmale. Wallahi alazim, sadaqa rasuluhul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na dëgg. Nee na bépp yoon yooyu noonu seytaane ma nga fa taxaw di leen dévier. Te loolu noonu da nga koy dégg. Bul gis nit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko seytaane, nit day nekk seytaane ci saar yi ndaw yi rek. Alladi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas. Gisoo kon ñi nga xamante ni ñooy dévier nit ñi ci nit ñi ak jinne yi, seytaane day nekk nit, day nekk jinne. Képp koo xamante ni nit nga ngay def rôlu seytaane, xamal ne yow seytaane nga. Mi ngo nga toog xàllal nit ñi beneen yoon bu dul yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wutal leen ay jaamu yàlla, xamal ne yow seytaane nga. Te ñoom ñëpp seen turux yooyu yëpp ku nekk am nga loo xamante ni yaa ngi koy def te sa moroom du ko def. Loolu moo lay wan ne loolu bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko yebal ci mboolem nit ñi, mu ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma lu dul ci mboolem nit ñi. Kon jaamu yàlla booy def te gisoo beneen kuréel di ko def, xamal ne loolu bidaa la. Su fekkoon ne dafa sax àdduna bi ñëpp koy defandoo. Jaruma ci joxe misaal sax, ku nekk ku làmb di nga daj. Boo bokkee si tarixa, seetlul yi ngay jëfe ak yi ngay wax ak yi nga fas sa xol, ndax beneen tarixa mi ngi koy def wala keneen mi ngi koy def wala ñeneen beneen dëkk. Buñ ko deful rek xamal ne bidaa la, yàlla du la ci fay tus, yaa ngi ci yoonu cànkute. Mi ngoog, wax ji moom mënta neex. Waaw, ñun moom lii moom mooy suñu problème ak yéen. Ba pare nag li ma gën a metti, gën ma yéem, mooy que ne yéen da ngeen bëgg di ci woote di réeral sénégalais yi, ba pare ngeen bëgg ñun ñu noppi, maandu leen, ngeen bëgg ñun ñu noppi. Man bu dee man de ilaa yawmi diin Feeg Yàlla mi ma koy mën loo, incha Allahu taala dinañ dénoncer caaxaan yépp, moo xam ku ko mënti woote, kaa ay na man kaana ak ku mënti doon.
Abdallah Fall laa bëgg a dugg ci moom.
Kan la?
Abdallah Fall.
Kuy Abdallah Fall?
Abdallah Fall.
Ah, boo moytu benn murit la rek. Fi mu nekk nii pikir yi moo dal, moo tax pikir yi moo dal, pikir yee dal. Mi ngoog, mi ngi noonu. Dem na ngeen topp alxuraan ak sunna, moom la ñu Yàlla toppaloo, moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toppaloo. Mooy yoonu mucc, yoonu texe, yoon woo xamante da ngay jaamu Yàlla di am tuma niina, di am dalu xel, di jaamu Yàlla di am dalu xel, di am dalu xel. Waaw, di xam ne yow mii kat, aha, yaa ngi ci yoon wi. Lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon.
Live bi rek yow.
Waaw, mi ngoog. Non, ñii ñoom ñi ngi noonu. Murid yi moom ay porno la ñuy dugal sa live ak ay yoo xamante ni TikTok da koy bañ. Loolay seen arme wala ay saaga, loolay seen arme. Amuñu dalil, amuñu dalil. Te ñun moom duñu saaga, duñu dugal ay porno, duñu def yooyu yëpp. Amuñu def, dañoo am lu mat sëkk, lu doy dalil, mooy alxuraan ak sunna. Waaw, alxuraan ak sunna. Wallahi lazim, moytu leen Sëriñ Sam. Sëriñ Sam Mbaye day réeralaate, jaahil murakkab daal mu dil. Waaw, dafa réer di réeralaate. Waaw, balaa maa dee muy wax naan kataba yi, kataba yi yëpp ay shirk la. Waaw, yëpp yëpp ay shirkiyaat la. Yal nañu Yàlla musal ci réer. Kon mbokk yi, xam naa man maa ngi sonn naa de, maa ngi bëgg a yemale fii, maa ngi yemale fii waxtaan bi. Waaw, xam naa rek ngeen dégluwaat xalifa kii yi nan la tudd, njàmbe daaru yi ñooñu. Ah, mais tamit kii leen seexal moo ñu tooñ, yoon wa ñu soxee ko ñoom ñoo ñu tooñ. Loolu la de, am nañ ci part de responsabilité. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax lu am solo, wax jooju noonu ku nekk da nga ko war a bàyyi xel. Ku woote ci njub, ku la ci topp di nga am ci payooram. Waaye itam boo wootee ci réer, ku ci réer yow itam da nga ci am part de responsabilité. Mi ngoog, mi ngoog, noonu la mbir mi demee. Bu ñu jee balaa maa dee nag ñu naan non, sëñ bi bàyyiwu fi lii, doomam mi nag, sëtam mi nag, gisuñu ko, duñ ko fekk, ah, duñ ci wax. Waaye déggoo kenn ci mbiru Moussa Diagne bii nii ku ci wax. Balaa maa dee nag am kenn ku commenté naan Rifaay wax na ci. Rifaay kàddoom fa mu jëm daa egg fenn. Lu tax xalif bi waxu ci? Ah, lu tax waxu ci? Mi ngoog, moo lay wan ne ñoom ñu ngi noonu. Tey bu fekkoon ne tey xoola jamono yi nga xamante ne manifestation moo amoon foofu noonu ca Touba, xaaju guddi la jóg def déclaration, xaaju guddi boo xamante ni tëddoon na sax. Moo lay wan ne yooyu rek moo leen ñor, yooyu rek moo leen ñor. Lislaam ñoru leen de, xamuñu lislaam. Ñoom si seen jëm bopp ñoom ñooy doye di lislaam, ñoom ñooy doye di lislaam. Lislaam bu taxawoon tey ñoom lay njëkk a yar, parce que gis nga lislaam, naa la wax leen, responsabilité yi dafay ëppante doole. Exemple comme Yàlla li mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko say soxna su fekkee ne dañoo mooy Yàlla, ñoom Yàlla neen dinaa leen dubleel mbugal gi. L'islam tamit noonu lay yaree. L'islam exemple, su fekkee ne kilifa goo xamante ni kilifa diine boo xamante ni ñi bootu ci moom dañoo bari, ah, comme seen waa ji, te moom mu nekk di wax ay shirkiyaat ak ay kufriyaat yooyu noonu mu bari, l'islam bu koy yar sanction bu dal la koy def, boo xamante ni du ko def comme par rapport ak benn taalibe, déedéet. C'est parce que lan la, moom ay nit dañuy mën a réeree ci waxam ji muy wax, te moom fu mu génnee rek njombe lay wax, njombe lay wax. Waaw, moo tax xam naa ne moom li gën moom mooy nañ koy fat rek ba mu bañ a wax. Waaw, mbir mi sax bu ci waxoon mën na cee wax ay njombe, ay njombe. Waaw, mi ngoog. Moo tax lislaam yi liseelu leen, xamuñu lislaam, jànguñu ko, waaw, bëgguñu ko. Li ñu xam, li ñu bëgg mooy ci li ñu nekk. Mi ngoog. Moo tax nag Doomu aadama yi war a yeewu. Temps yële passé bi nga xamante ni boobu ngeen doon jàmmaarloo nguur gi fi nekkoon ak yu demee noonu, jamono jooju ñooñu ñaxtu ngeen ba sonn, ñaxtu ngeen ba sonn. Mi ngi noonu ba seen àdduna bëggu ci dara, seen alaaxira tam bëggu ci dara, bëggu ci dara, te mënuñu ci dara, duñ ci def dara. Temps yi passé rek maa ngi déggoon ñuy wax naan xawma dafa am dëkk boo xamante ni ca Touba foo xamante ni ndox mi dafa manqué, nangam nangam yu demee noonu. Ana 2 milliards ak lu topp yooyu noonu, duñ ko ko defaree, duñ ko ko defaree. Na ngeen topp Alxuraan ak sunna. Barakallahu fikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xam naa mbokk yi, képp koo xamante ni bëgg nga ñu di ñu suivre, am nañu chaîne YouTube Daaru Sunna TV. Façon thème bu nekk nag waxtaanee nañ ko fa. Boobu chaîne bi dem na lu tollook ay 4 ans, 5 ans ba jëm 6 ans sax. Daaru Sunna TV wala Ahlu Sunna TV wala At Taqwa bii nii am na chaîne YouTube tam, At Taqwa TV. Naka noonu tamit am nañu Abu Jamil TV. Mi ngoog chaîne yooyu yëpp, radd yi, daj yi, lépp nga fa. Leeral nañu masala yëpp, mbir yëpp leeral nañ ko, caaxaan yëpp leeral nañ ko. Mi ngoog amul foofu noonu, amul loo xamante ne leeraluñ ko fa. Xataa même ba ci seen titre foncier bi nga xamante dañ koy tiitaroo, leeral nañ foofu caaxaan yi ci nekk. Mi ngoog am nañ tam ay groupe WhatsApp. Daaru Sunna bari na ay groupe WhatsApp. Mi ngoog am nañ tam ay Telegram, moom koy Facebook, fépp foo dem rek ñoo ngi foofu noonu. Yàqkat yi moom bu ñu bëree moom foog ñi nga xamante ni ñooy defar dañuy bari. Waaw, te xam nga dëgg du moroomu caaxaan, dëgg du moroomu caaxaan. Li Yàlla di wax naan: qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Waaw, mi ngoog. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran. Invitation yi man nag du may faral di bëgg a jël gars yi, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, parce que lan la suufiyanke moom jikkoom moom mi ngi noonu, mooy loolu. Dañuy ñëw uniquement rek pour ñu tëj sa compte TikTok. Temps yi passé yëpp, jamono yëpp mënu ma woon dugg sama Facebook, ndax lan? Ñoom ñoo ma signalé woon. Mi ngi noonu, suufiyanke yi yàq rek, parce que amuñu dalil, amuñu dalil. Mais alhamdulilah, tey Facebook bi baaxaat na, macha Allah. Mi ngoog ñoom xeexaluñu Yàlla, ñoom ay doomu aadama la ñuy xeexal. Mi ngoog surtout nag ñoo xamante dañoo dee, ñoo xamante ni nekk nañ ay yax yu fënax, ñooñu la ñuy xeexal. Ay.